Ma jël ma jël ma, dama la yéex a jël. Qu'est-ce qui se passe?
Salaamaaleykum. Man dama doon def benn témoignage. Mooy gis nga, dafa am sëriñ boo xamante ni man dama am doom, ma yaakaar ni sama jëkkër dafa ma bëgg a takk ak ñaareel. Ma nekk ci dépression, xam nga rek, postpartum. Ma nekk ci dépression bu metti metti metti. Man daal maa gis Kounkandé muy ubbu tuunam gi ci YouTube gi naan waaw, man damay def lii, damay def laa. Ma daal di
Non, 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 soxna si.
Maa ngi jéggalu.
Respectel sa bopp.
Maa ngi jéggalu. Ma gis Kounkandé daal.
Mën nga wax sax Nga tudd, non, xam nga nekk fi.
Waaw.
Waxal rek ñu expliquer lu xew.
Voilà, man daal maa gis Kounkandé ci YouTube bi, mu mel ni kuy xërëm. Ma ne ah, xëy na Kounkandé mii nii, comme ni mu koy waxee, su ma demee seeti ji ko dina am lu ma bëgg. Ma dem daal woo Kounkandé, ni ko man daal sama jëkkër ji instant yi wasin naa, waaye demeewul noonu, suñu diggante daal dafa mel ni lu yàqu rek. Xam nga, bu fekkee ne da nga sëy lal ko ci ay mystique, boo ak boo wasinee garab gi yëpp ay dem. Léegi daal sama jëkkër joxatuma bopp. Ma woo Kounkandé, Kounkandé ni ma suba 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 sa jëkkër daal di ñëwaat. Barki Seydina Muhammad, Kounkandé daal maa ko jox sama 500 000 francs. Xaw ma ñaata lañ koy wax ci Europe gii, waaye 500 000 francs la ma laaj Sénégal. Kaliphone, boo bëggee dégg-dëgg, Kounkandé yónnee ma ay garab yoo xamante ne ay ginnaawu këru mbaam lañ ma yónnee ak ay bisa benqal ma koy sangoo ba pare dafa soxor.
Yow dëgg de, eh sa waay, eh taal caméra bi.
Barki Seydina Muhammad, sama baat bi lay Kaliphone, changé sama baat bi.
Kenn waat Seydina Mohamed loolu bokkaale. Kenn du change waat Seydina Mohamed loolu bokkaale.
Non, sama baat bi, billahi wallahi, bu fekkee ne li may wax nii du dëgg, sama doom ji ma jur, Yàlla bu mu màgg.
Yow sa bopp Changel nga sa bopp sa baat si boppam changel. Yow sa bopp changel nga sa bopp sa baat. Kon ni nga yuuxoo ni moom kenn mu la xàmmee. Léegi nga ne Kounkandé 500 000, Wave nga ko jox wala Orange Money wala lan?
Non, Ria laa ko jox.
Andi capture bi.
Non, loolu yàgg na. Li ma lay wax ni def na 5 at, sëñ bi.
Ria Am nga preuve yi?
Billahi wallahi, bu subaa mën naa dem.
Léegi yow fan nga dëkk? Ban dëkk nga nekk?
Man maa ngi nekk France.
Fan si France?
Man maa ngi dëkkee fu xam ngeen Lyon.
Yaa ngi France.
Lyon laa dëkk.
Ah.
Lyon laa dëkk, sëñ bi. Li ma lay wax nii, billahi wallahi, bu fekkee ne ay fen la, sama doom ji ma wasin ba am
Ñaata at nga def?
Non, dëgg la de.
njàkkare, Yàlla bu mu màgg, billahi.
Dëgg la rek.
Léegi daal Kounkandé ni ma yónnee ma ay benq bisa benq ak lu ne. Xam nga man gëj naa Sénégal. Man daal ni ma toogee nii rek, laa ilaaha illallaah. Waaw kay, damaa gis sama sant bi ci commentaire yi, xaw naa ci dafa mel dañ ma xàmmee woon, mais alhamdulilah. Léegi daal Kaliphone, billahi wallahi watallaahi, Kounkandé xam lu ma def, naan ma solo yére bu weex nga tëdd nelaw di nga gént. Ma so sama bustier ak sama benn jupe soirée. Ma ne ko loolu laa am. Mu ne ma solal, aw ma yére bu weex. Ma daal di solo yére boobu, def comme si ba damay génn boîte de nuit, daal di tëdd nelaw. Man tamit rek, xam nga, Yàlla def may gént rek, traumatisé woon à l'époque. Léegi daal ma ne Kounkandé gént naa. Mu naan waaw. Moom daal li ma waxoon mooy balaa une semaine sama jëkkër ñëwaat. Léegi ba ma xoolee ni dépassé na une semaine, 2 semaines, au final xam nga fan la Kounkandé mu njëg man. Soxna si, ma ne ko naam. Mu ne ma yow daal foog nga ñëw Sénégal ñu la jënti say mbir. Fa laa xamee ni daal kii, billahi wallahi, bu ma taseeg moom dinaa ko defal bagage. Yàlla tim na ma samay 600 000 francs. Xoolal, mayewuma ko, ay tubaab laa ko àbb ba tey ñi may fayee ko.
Est-ce que baat wasi Kounkandé?
Musuma cee baat de, dóorkat la, parce que salaatu fàtte dóorkat la.
Ah déet, ça fay tam kenn du si waat.
Non, Yàlla xam ne li may wax du ay fen de. Te xoolal dara neexul.
Yàlla
Kounkandé man xam nga kañ laa xam ne dóorkat la. Bu ma ko gisee ci tere mu ne dee xar géej gi, ma ne oh, mais 500 000 francs dem na. Fa laa xamee ni kii dóorkat la, barke salaatu fàtte Kounkandé samay 500 000 francs.
Léegi 500 000 yooyu tenk kaa may rek 500 000 5 ans.
Barki salaatu fàtte même bu dee Mais dëgg la, parce que xam nga lan moo tax Kounkandé waroon na maa sax jox weccit quoi.
Bàyyi sa bi wate rek. jot de.
Kounkandé joxuma dara. Kounkandé ay bisab bi xam la ma doon yónnee ndekki yow.
Bu ma ko gisee muy xar géej gi laa xam ne kii li ma wax yëpp ay fen la. Léegi naka ngay gisee jigéen ci Europe gi nii muy célibataire, nga koy laaj xaalis, xaalis gu toll noonu? Kounkandé amul xool, amul daraay xool, musuma la ko baal ba yomal xiyam.
Léegi sa jëkkër ba léegi ñëwul?
Waaye kooku dafa mujjee dem yoonam sax, dafa dem moom, dafa dem, dafa mujjee dem. Ba may woo Kounkandé demagul woon.
Kon jaajëfal nañ la.
Waaye man bu ma fàtte de, bu ma fàtte, man bàyyi naa ko ak Yàlla. Bu ma tasee mu Sénégal dinaa ko assassiné.
Déet waay.
Maa ko wax.
Waaw léegi maanaam léegi.
Jaajëf, allez, amal jàmm.
Jërëjëf Kounkandé, naa doxaan seen waa kër.
Jaajëf, moom xam naa ni daa barde si Kounkandé ay.
Waaw, macha Allah, léegi.
Imam, benn 2 minutes lañ fi doon waxtaane yëpp mooy ñi nga xam sëriñ yi bëri nañu si TikTok bi, bëri nañ ci YouTube bi. Ñu ngi gis souvent ñu si bëri dañuy fay pour am promotion. Man en personne, ñu bëri dañ may contacter ne Kaliphone Sall, ñaata lañ lay mën a fay pour nga ñu mën a invité sa live, parce que man maay sëriñ sangam, maay sëriñ sangam. Mais wax dëgg fa Yàlla, man loolu dam leen ne baal leen ma ko. Sincèrement parler, li may def publicité, ñu bëri ñu ngi gis Kaliphone mu ngi jël ay publicité. Ñu bëri ay sëriñ ñu ngi may contacter, ñii sax dañ may naan Kaliphone may naa la nag, man la sëriñ sangam pël Linguère, mais dama bëggoon booy def live nga dugal ma pour nit ñi xam ma. Bëri na, du jeex, mais man damaa bañ parce que néew, mais dóorkat yi ñoo si ëpp. Ñu bëri dañ may woo Italie, France, Canada, naan Kaliphone doo ma dimbali si benn sëriñ daane woon mën na ma defal lii, mën na ma defal laa, lekk na sama xaalis. Li ma si tontu rek yaa ko def. Fees nañu dell si TikTok bi, ñu ngi toog ñoom ñëpp si jëm baxu live bi, ñu ngi seetaan. Ñoom ñu si bëri def nañu demande, ñu bëri def nañ demande. Néew ma encore une fois sëriñ amul, mais sëriñ si TikTok bi ban heure la ñuy liggéey? Parce que suba bi ñu ngi ci live bi, ngoon bi ñu ngi ci live bi, guddi yi ñu ngi ci live bi. La plupart bu nu encaissé rek tànqam lu nañu seen client. Clients yi souvent dañ leen di woo sax duñu décrocher. Donc encore une fois, néew ma ñëpp ñoo mel noonu, mais yéen seen bopp xam ngeen ne si seen yàq ko. Sëriñ yu Yàlla sunu borom ubbil am na nit ñoo xam ne dañoo dem jàng alxuraan, am xam-xam, am nu ñuy protéger doomu aadama, am nu ñuy jàppale doomu aadama pour côté ubbeekook yooyu am na. Mais ñu bari rax nañ ci saay-saay bi, ñu bari jànguñu dara, faatixa la ñu mën rek, lu si topp 1 2 3 4, mais ñu ngi bëgg rey sénégalais yi. Sénégal nag boo doon def sondage, ñi dàq dem ci sëriñ yi ñooy jigéen ñi. Si 10 personnes, neuf yi di dem ci sëriñ yëpp ay jigéen lañu. Te boo gisee jigéen ñooñu ba tey ñooy nekk ci métit, ñooy nekk ci coono, parce que seen xel yi li ko yóbbu bari na. Man fu mu ne nii sànq yéen a ngi dégg am na benn xale bu jigéen boo xamante ni sëriñ bëgg naa la ñamal tuuti ci audio, mais dinaa si ñëwaat beneen live lay doon. Xale bu jigéen bi dem di seet sëriñ bi, mu ne moom dafa bëgg jëkkër. Sëriñ bi ne mën na ko ñaanal. Sëriñ bi nee na léegi pour mu ñaanal ko pour mu am jëkkër, lu gën a gaaw mooy dafa am fas boo xamante ni ci awra bi la koy dugal moom ku jigéen ki. Balaa mu koy dugal day jiital karité, loxoom la koy ba mu xeeg yu kenn xamut. Xale bu jigéen boobu déglu, mu ñëw seet sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko pour lu gën a gaaw am na koo xam ne faram mu ngi bitim réew, mais maa ko defaral loo xamante ni vite fait far bi takk na ko. Mooy nan? Da ngay indi sa carte d'identité, ma jël sama carte d'identité, ñu dem xaw ma benn auberge bu nekk Malika, ñu daal di ko siy nekkal. Bu ma lay tëddee rek, maniw bi buy tuuru, sa far bi dalay takk. Kooku takk nañ ko. Xale bu jigéen bi ne ah bëgg naa, xaaral ma ñamal leen ci tuuti rek ngeen déglu, dinañ ci ñëwaat beneen live, ñu déglu tuuti.
Guddi gi kooku de suñu kër la jàkkaarloo. Kooku bu may defaral teere bi dafa ne dama da koy dugal ci sama kanam. Léegi su ko dugalee ci sama kanam, après moo bàyyi ko ba une heure ko su ma ko génnewee mu indiwaat ko, yóbbu ko su uude bi. Su ma ko yóbbee su uude bi, su ma ñëwee mu kiiwaat ko, mu dugalaat ko ci sama kanam bi. Après mu dem takk ko ci sama digg bi. Léegi loolu moom def naa ko. Waaw, dugal na affaire bi ci sama kanam bi. Waaw, daka dugal rek, après mu ñaan di ñaan di ñaan, mu dugal ko, après mu génne loxo bi, affaire bi des foofu. Mu ne naa bàyyi ba une heure de temps, su dugg su kiiwee, après ma génnee ko. Su ma ko génnewee Guddi man sama jëmmi bopp ma dugalaat ko sama bopp ba ëllëg si ma génnee ko. Su ma ko génnewee, ma dem ow ko si uude bi. Su ma ko owee si uude bi, après ma ñëw mu defaral ma, mu defaral ma ay ñaan si teere bi. Après ma takk ko. Ma ne ko waaw. Mu muy waxtaanaale si jigéen yi nañ ma ndax baax na, parce que sa mu wax mooy waxtaanaale ak moom. Mu ne ma moom am na benn femme boo xamante ne femme bu njool bu rafet pël la. Waaw, kooku dëkk daa bëggoon faram bi takk ko, mais faram bi nekku fi, extérieur la nekk. Léegi comme que extérieur la nekk, waaw, pour mu takk ko daal. Mu ne femme bi dafa jël carte d'identité am, moom tam mu jël carte d'identité am, ñu dem Malika, place Malika, jël nekk foofu. Après am na benn sunguf boo xamante ne sunguf bi sunguf dambal la ak sunguf daqaar lay mélanger ci karité bi. Bu ko mélanger ci karité bi, après mu dugal ko ci kii bi, loxo rek mun ko dugal. Waaye il faut que moom mu tëdd ak yow, comme ça sunguf bi gën a dugg, liggéey bi jàpp carrément. Mu ne loolu loo defoon xale bu jigéen bi, deful sax une semaine, ku góor ki jóge extérieur. Ah papa, looy wax ni? Mu ne ma billaay loolu la demee, mais yow moom il faut balaa weeru koor bi moom ma jug si say mbir ndax nga am borom kër. Waaw, boo ñëwee rek ma defaral loolu. Bu fekkee am nga carte d'identité, nga ñëw ñu ànd. Waaw, nga dem, ñu dem Malika, ma defaral la ci. Man foofu laa découragé si paa bi. Ma jël sangat yi, benn rek laa sango, ñaari butéel yi yëpp dama ko sotti sama suwo, dem tuur ko si lavabo bi. Sëriñ paa yëpp, sëriñ yi yëpp noonu lañ mel, ay kacapaa lañ, baaxuñu, santuñu Yàlla. Man de même bu fekkee damay dem si sëriñ, xanaa si jigéen yi nañ ma ndax baax na lañ, waaye góor yi baaxuñu. Vocal yi ñoo nekk nii. Jour bu ma ko waxee papa, léegi est-ce que doo ma jox affaire bi man ma dugal ko sama bopp, vocal yi laa la envoyé nii. Mu ne ma waaw, li nga wax moom dëgg la, li nga wax moom dëgg la. Waaw, loolu la ma wax de.
Yaakaar naa ni dégg ngeen tuuti xale bu jigéen nooy expliqué. Déglu leen paa bi si boppam, paa la de, mag la. Déglu leen ko, sëriñ bi, déglu leen sëriñ bi.
Waaw kay Satou, dégg naa li nga wax bu baax, jërëjëf, jërëjëf, dégg naa li nga wax bu baax a baax a baax. Koñ bi fii moom loolu moom mooy loolu. Koñ bi fii moo tax ñoom bu ñuy dugg fii ay guddi lañ fiy dugg. Ay guddi lañ fiy dugg, loolu moo tax te ne mën nañ génn fii, loolu moo gën, xam nga.
Mën nañu génn fii, sëriñ bee ngi naan pour mën nañu génn fii. Mu ne ko booy ñëw, ñëwal guddi, parce que koñ bi ay waxkat lañu. Moo tax ma lay wax bu dee mën nañu génn fii. Yaa ngi dégg, bu dee mën nañu génn fii. Ana sëriñ buy wax kuy ñëw di kii mën nañu génn fii? Mu ngi bëgg yóbbu boy bi temps mi di ko. Non, Sénégal dafa neex. Lii la gaay di dund, katt nañ xale yëpp.
Moom loolu moom mooy loolu. Koñ bi fii moo tax ñoom bu ñuy dugg fii ay guddi lañ fiy dugg. Ay guddi lañ fiy dugg, loolu moo tax ma ne la boo fekkente ne mën nañ génn fii, loolu moo gën. Xam nga ñun dañuy liggéey foofu ñu te liggéeyuñu kenn fii ci koñ bi, liggéeyuñu kenn, liggéeyuloo foofu nga nekk, liggéeyuloo fa kenn. Waaye nag boo dugg di génn rek dañ lay xool foo dugg ak foo génn ak foo dugg ak foo demul. Ah, loolu moom da ngay waar, ñoom seen jikko la. Problème jàmbur rek la ñuy lijjante guddeeg bëccëg. Loolu mooy indi ay cat yu bon ci doomu aadama. Diw de diw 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 diw, loolu baaxul. Bon, léegi su fekkente ne defar nga ko ba pare, ba takk ba pare, bon, après na nga ñëw ma ñaan ci rek benn yoon mu jeex takk, dégg nga? Comme ni ma la ko waxee, man dinaa ko lijjanti.
Ay nee na xale bu jigéen bi affaire bi baaraam la ñuy tudd. Waaw, ban garab la ñuy mën a defaral jigéen? Garab boobu ñu def ko ci kanamu jigéen. Mais sëriñ yi du ñu génn si lu ngeen ne. Xanaa bu njëkk kax bopp ngay téye, mais kanamu jigéen, awra jigéen nga bëgg fa dugal garab. Mais sëriñ yooyu bëgg nañ lu neex de. Man tee maa commencé sëriñ tubi, loolu jarul fay. Man loolu bu leen ma fay. Ah, xoolal paa bi nee na moo tax ca. Non mais laisse tomber, déglu.
Waaw kay Satou, dégg naa li nga wax bu baax, jërëjëf.
Léegi kii buñ ko fi kaawee, da ngay gis ay nitam mbala ay doomam naan sama papa melu noonu, sama papa melu noonu. Xam nga ne xale bu jigéen bi fenul. Nga dem ci sëriñ mu ne garab bi sa awra la koy dugal.
Après ëllëg si biir buñ ko fi tafee, Kaliphone bàyyil yàq gor, bàyyil yàq gor, ana yàq gor. Nga ne sëriñ nga, ngay jël sa baaraam di ko dugal ci awra jigéen, di ko naan da ngay andi sa carte d'identité ñu dem auberge. Xam nga auberge yi souvent dañuy laajte carte d'identité xale bu jigéen bi, xool est-ce que am na âge bi. Moo tax souvent mu ne nga andi sa carte d'identité, foofu la koy naxee, parce que paa la bu ànd ak xale bi, te kii ma gis photom xale la bu ànd ak moom ci hôtel yi, par plupart hôtel yi dañuy laaj carte d'identité. Moo tax mu koy waxee nga àndaale sa carte d'identité. Dëkk bi yàqu na.
Dégg naa li nga wax. Koñ bi fii moom loolu moom mooy loolu. Koñ bi fii moo tax ñoom bu ñuy dugg fii ay guddi lañ fiy dugg. Ay guddi lañ fiy dugg. Loolu moo tax ma ne la boo fekkente ne mën nañ génn fii, loolu moo gën. Xam nga ñun dañuy liggéey foofu ñu te liggéeyuñu kenn fii ci koñ bi, liggéeyuñu kenn, liggéeyuloo foofu nga nekk liggéey.
Sëriñ boo xamante ni da ngay liggéey ci kër, ñëpp a xam la fa. Lan moo tax ngay proposer? Moo tax ma ne la ñu génn fii. Yéen a ngi dégg wax ci. Moo tax ma ne la ñu génn fii. Sëriñ bu loose si këram wala fu mu luwe, client di ñëw, muy audio client, mu ne moo tax ma ne la ñu génn fii. Loolu mooy proposé na booy bi auberge bi. Mu ne loolu moo tax ma ne la ñu génn fii. Mais c'est grave, déglu leen. Moo tax ma ne la ñu génn fii.
Ay guddi lañ fi dugg. Loolu moo tax ma ne la boo fekkente ne mën nañ génn fii, loolu moo gën. Xam nga ñun dañuy liggéey foofu ñu te liggéeyuñu kenn fii ci koñ bi, liggéeyuñu kenn, liggéeyuloo foofu nga nekk, liggéeyuloo fa kenn. Waaye nag boo dugg di génn rek dañ lay xool foo dugg ak foo génn ak foo dugg ak foo demul. Ah, loolu moom da ngay waar. Ñoom seen jikko la, du ñuy lijjante seen problème la, problème jàmbur rek la ñuy lijjante guddeeg bëccëg. Loolu mooy indi ay cat yu bo diw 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 diw. Loolu baaxul. Bon, léegi su fekkente ne defal nga ko ba pare, ba tàkk ba pare, bon, après na nga ñëw ma ñaan ci rek benn yoon mu jeex tàkk, dégg nga? Comme ni ma la ko waxee, man dinaa ko lijjanti noonu bu soobee Yàlla noonu, dinaa ko lijjanti noonu, mu lijjanti ko mu jeex tàkk tàkk tàkk. Waaw, parce que loo gis rek dafa am ay aaya yi muy àndal. Donc aaya yooyu boo ko xamulee dafay xaw a daal di doy waar. Waaw, nekkal si jàmm daal, de toute façon am benn problème, dégg nga.
Problème bu kër gi seddee dinaa ñëw, incha Allah. Waaw, dinaa ñëw. Waaye bu dee kii bi, karité bi moom bu fekkee mën nga ma.
Karité bi, karité bi, karité bi. Dégg nga booy mu ne karité bi, subhanallah, karité, sëriñ karité nay glissé. Non, Sénégal Sonko mënu ko defal, Bassirou Diomaye Faye mënu ko defal, noppalu leen.
Karité bi moom bu fekkee mën nga ma ko jox rek, après man ma comme ni ma la ko waxee, man ma indi ko fii, après ma defaral ko suma bopp.
Booy bi mu ne karité bi man ma defaral ko sama bopp, parce que sëñ bi daa noon gel bi ne ñëw, karité bi lay roof ci kanam gi. Mais booy bi fii mu ngi nekk nandite, mu ne ko karité bi, karité bi ma andi ko fii ma defaral ko sama bopp. Sëñ bi nee na xale bu jigéen bi da nga andi karité ak xawma lan pour bu koy dugal ci kanam bi muy liis, muy nooy. Eh waay sëriñ karité waay.
Kër gi seddee dinaa ñëw, incha Allah. Waaw, dinaa ñëw. Waaye bu dee kii bi, karité bi moom bu fekkee mën nga ma ko jox rek, après man ma comme ni ma la ko waxee, man ma indi ko fii, après ma defaral ko suma bopp, parce que koñ bi dafa doy waar. Waaw, koñ bi dafa doy waar ba pare nit ñi mooy loolu. Kon nit ñi moom mooy loolu, ñu lijjanti problème jàmbur do trop trop trop, te man loolu bëgguma ko. Waaw, Yàlla baax na, su kiwee rek mun na ko fi ak guddi moo noppaloo, dinaa ñëw nga ñaanal ma ci, incha Allah.
Salaamaaleykum papa, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Maa ngi jégalu de, depuis barki démb laa bëggoon ñëw, waaye démb, barki démb dama doon togg, moo tax dama.
Booy bi xam na ni sëriñ bi caga la, moo tax booy bi demul. Léegi booy bi audiowaat ko ne ko barki dem dama doon togg moo tax ñëwuma. Booy bi daf ko teg dil mujjul dem parce que xam na ni sëriñ bi caga la wax sekkal.
Après rek sonu tëdd si ëllëg si ma feebar. Démb ak tey yëpp dama feebar, billaay, carrément si kaw lal bi. 17 heures bi xam 18 heures bi laa sangu. Depuis suba ba léegi, tey su ngoon laa sangu. Maa ngi ni léegi laa jug defar café ak limon naan ko. Maa ngi ni tëddaat na, billaay. Loolu rek moo tax papa, maa ngi jégal bu baax Seydi. Waaw, am na lu may lijjanti fan yi, su ma ko amee rek dinaa la ko yónnee. Waaw, maa ngi jégal bu baax Seydi, jërëjëf. Kii bi danga def béjjën bi, danga ko def wala defoo ko? Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Ah waaw, d'accord, Konaté, yal na la may wér gu yaram bu baax a baax a baax. Ndeysaan, waaw, loolu la man gisuma la, ma ne ah kii de moom xawma lu xew. Satu de moom gisuma ko, waaye nag amoon ba yal na la may wér gu yaram.
Des na yeneen. Lii sànq sànq la ma ko xale bu jigéen bi yónnee, ne ma Kaliphone, sunu koñ paa bi sëriñ bi caga la. Dama dem di ko seet, mu ne affaire yi sama awra la koy dugal. Dama ne rek jëkkër laa bëgg. Xale bu jigéen nee na moom jëkkër la bëgg, jëkkër. Waa jëkkër nga bëgg, doo ko xoolal benn saar boo xam ne boo ko taree dina am jëkkër. Mais nga ne na jënd karité, na def xaw ma béjjén boo xam ne danga koy roof ci tuun bi, bu ko defee après buy génn mu am jëkkër. Mais pour mu gën a gaaw a gaaw a gaaw bi boobu fay ngeen ànd hôtel nga dóor ko rek jëkkër, ngoon ngoon nga am jëkkër. Ndaw jëkkër bu nar a bon. Lii de moo am Sénégal. Nee naa leen affaire sëriñ yi bu doon am na sénégalais yu dëgër fit bëgg a témoigner, dinañ ne Kaliphone lu ma sëriñ woon duma ko wax ci kaw suuf. Ñu ngi leen jeexal ñoom ñëpp. Na wax.
Mais am na beneen oustaz
ñoom ñëpp dina ñëw benn par benn seen taati di wax en direct. Mais ñu sa imaam sax mi ko def tëju. Non, tëjuwul, baax na, man maa amatul retour, maa ngi lay déglu wax.
Waaw, am na benn oustaz nekk suuf, Abu Muhammad, moom dafa maîtriser affaire sëriñ yi. Est-ce que la léegi Kaliphone si sa panel bi maanaam mu nga see amee àjjana, ndax Yàlla moo ne wa taamanu alal birri wa taqwa wala taamanu bil ismi wal udwaani. Yàlla nee na di leen dimbalante ci lu baax ak yiw, te bu leen dimbalante si bàkkaar ak ñaawteef. Kon te panel bi mun nga si dimbale ay nit ñu bari ñu bàyyi dem seeti njabarkat yi ak seetkat yi. Mun nga si tax nit ñu bari dem àjjana, ndax ku dee ci tawxiid, yonent bi nee na àjjana mooy sa dëkkuwaay. Ku dee ci ñàkk tawxiid, maanaam bokkale Yàlla, safara mooy sa dëkkuwaay. Kon sa panel bi da nga si war a profité am si àjjana, maanaam mooy nga dimbale ñu si lu yiw ak lu baax, bañ si dimbalante si bàkkaar ak ñaawteef. Kon beneen bi mooy Yàlla nee na si Alxuraan, ana kan moo gën a rafet kàddu ki nga xam ne dafay woote si yoonu Yàlla? Woote si yoonu Yàlla rek lañuy wax, woote si yoonu Yàlla, di jëf jëf ju baax, ba pare naan man jullit laa. Boo ko waxee rek mu ne man jullit laa. Waaw, kooku la Yàlla wax, am ku gën a baax, ku rafet kàddu. Beneen bi Yàlla mu ne kuntum xayra ummatin uxrajat linnaas taxmuruna bil maxruf wa tanhawna anil munkar. Nee na xeet yépp, xeetu yonent Yàlla Muhammad moo si gën. Xeetu yonent Yàlla Muhammad dañuy digle lu baax di tere lu bon. Kon lu bon yemul si njabar kese, ndax bu ngeen gisee ngeen di waat, Sénégalais yi dañuy waat ci keneen ku dul Yàlla, te waat ci keneen ku dul Yàlla, yonent bi nee na sax a bay loolu bokkaale la. Kon képp bépp Sénégalais dafa war a fexe motandiku bokkaale. Bu leen waxee waat leen si Yàlla, di leen jaral sax xeex, te yonent bi moo ko tere. Te Yàlla dafa ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni wa yuhbibkumullaha wa yaghfir lakum zunubakum wallahu xafurun rahimun. Nee na bu ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, na ngeen topp sama ndaw bi mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu boobaa man Yàlla dinaa leen bëgg, ba pare dina leen jéggal seen mbooloom bàkkaar, ndax man Yàlla mooy aji yërmande bi, mooy aji jéggalaakoon bi. Kon kooku noonu bu waxee ne waat ku dul Yàlla bokkaale la, da ngeen war a bàyyi du waat ku dul Yàlla, ndax saxaaba yi la ko waxoon. Seydina Omar ne kon ne man bés ni ki tey bàyyi naa waat ku dul Yàlla. Seydina Omar mooy ñaareel nit yi gën si nit ñi ginnaaw yonent yi, ndax ginnaaw yonent yi Aboubacar moo gën si nit ñi. Aboubacar, ginnaaw Aboubacar Seydina Omar moo si gën, après Seydina Ousmane, après Alioune, après topp ki si topp. Mais ñooñu ñëpp kenn du si woon sëriñ. Sëriñ amul sëriñ, xam nga sëriñ mooy lan? Mooy ki lay jàngal sa diine. Sëriñ yi wax amul fenn, benn sëriñ amul, benn sëriñ amul ci islam ku dul ku lay sa jàngal sa diine. Diine nekk mooy Alxuraan ak sunna si dégg nu sax bay, loolu mooy diine. Bu ko rombee sëriñ amul. Képp ku lay jàngal leneen lu li Yàlla wax si Alxuraan ak li yonent bi wax, boo ko laajee fan la ko Yàlla wax, mu andi la aaya. Bu ko waxee fan la ko yonent bi wax, mu andi la xadis. Ku loolu wax leneen lu dul loolu du sëriñ, ndax Yàlla moo tere yeneen yoon yi, yonent bi tere yeneen yoon yi. Kon il faut ñuy wax nit ñi yoon yi sànkaat sànkuwaat yi sànk nit ñi dafa bëri Sénégal, ndax yonent bi toogoon na bés mu dugg kër yaay Zaynab di yuuxu, tiit, effrayé wu, naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Seydina Muhammad laa wax de, mu tiit dugg kër yaay Zaynab naan ko laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Yaay Zaynab ne ko yaa Rasulallah, lan la? Mu ne ko buntu Gog ak Magog ubbeeku na ba def nii. Gog ak Magog mooy bu àdduna di tukki, ay peuple la yoo xam ne Yàlla da leen tëj, dañuy ubbeeku ñëw andi ay ñawteef ci kaw suuf di rayaate def kenn xamul. Nee neen ubbeeku na ba mel nii. Yaay Zaynab ne ko pourquoi? Mu ne ko parce que arab yi dañu nekk ci ay ñaawteef, Arab yi la waxoon, arab yi. Mais sénégalais yi léegi si ay ñaawteef kese lañ nekk. Arab yi ñoo nekk la yonent bi waxoon, ñoo nekk si ay ñaawteef. Ah, yaay Zeynab na ko: "Ay yaa Rasulullah, est-ce que Yàlla dinañu mbugal fekk am na ay nit ñu baax suñu biir?" Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: Yàlla buy mbugal du xool kenn ku baax ak ku bon, ñëpp lay boole mbugal. Kon bàyyi leen di wax naan sunu dëkk bi am na ay mag ñu baax yu fi tëdd, am na ay baax ñu baax yu fi tëdd, dara du fi xew. Ndax leer na te ngeen xam ne Yàlla buy mbugal du xool xaaj ak seen. Ñaawteef bi ñu Yàlla doon wax si, bi yonent bi doon wax si arab yi, ñu ngi koy gis Sénégal. Jigéen ñi solatuñ lu baax, kenn muurootul seen ay cër, ñu ngi ci boîte de nuit ya, ñu ngi ci chicha ya, ñu ngi ci njaaloo bi, ñu ngi ci naka su dul noonu, carte xaalis xbet. Yéen ñëpp xam nga ci li ngeen nekk. Yi ci bokkaale bu gën a yées nekk, bokkaale moo gën a tasaaroo Sénégal. Ndax ñaan ku dul Yàlla bokkaale la, waat ku dul ñaan ku dul Yàlla bokkaale la, sant ku dul Yàlla bokkaale la, jébbalu ku dul Yàlla bokkaale la, yaakaar ku dul Yàlla bokkaale la. Te Sénégal da nga gis ñu am man diw sangam laa yaakaar, diw sangam laa gëm. Nga gis ne ñuy weddi ay texte islam. Bu Yàlla waxee ne yonent dootul am, ñu gëm ne am na Sénégal am na ay yonent. Bu Yàlla waxee kenn du ma gis, ñoom ñu gëm ne Sénégal lañ koy gis. Lantanaari bu ko Yàlla di wax yonent Yàlla Moussa boobu, maanaam ab ndawam la boo xam ne daf ko oo ci montagne Sinaï, wax ak moom. Yonent Yàlla Moussa ne ko: "Dama la bëgg gis." Mu ne ko: "Man kenn du ma gis." Yéen Sénégal ngeen den koy gis. Bu leen waxee texte yi nekk, ngeen ne bàyyi leen sunu mag ñi. Faxtu bi abaahinna in kuntum saadihinna, andiwaat leen seen mag ñi bu fekkee da ngeen nekk ci dëgg. Loolu Yàlla moo ko wax, mu ne: "Faxtu bi abaahinna in kuntum saadihinna", andiwaat leen seen mag ñi bu fekkee li ngeen wax mooy dëgg. Ndax waliyu Yàlla yi mooy ñi Yàlla wax ci Alxuraan: Inna awliya Allahu laa xawfun alayhi wala hum yaxzanuun allazina amanu wa kaanu yattaquun. Mu ne samay waliyu Yàlla yi, man Yàlla, mooy ñi nga xam ne du ñu ragal ku dul Yàlla, te dañuy def digle yi, bàyyi tere yi. Ñoom dañuy am imaan ak taqwa. Kon képp ngeen gis mu am imaan ak taqwa, mu ngeen dem ci moom, ngeen sàkk ci moom ñaan. Mais ñaan ay borom kurus amul. Ku ngeen gis mu am ragal Yàlla, am imaan, dem leen ngeen ne ko bu ñu fàtte si ñaan. Ndax saxaaba yi noonu lañu doon dénkante. Bu ñu rombee sa morom danaan ko: "Ah Umar, bu ma fàtte si ñaan de." Kii ne ko: "Alioune, bu ma fàtte si ñaan de." Mais am ay sëriñ bu toog fee si ruxam, toog këram yor ay kurus, ku ko wax waxoo dëgg. Kenn amul benn sëriñ bu toog këram yor kurus wala yor ay ñaan. Koo xam ne sëriñ loolu mooy spécialité, ñu toog yor ay ñaan amul.
D'accord, ñu def noonu, imam.
Kon ragal leen Yàlla.
Jàmm, incha Tuub.
Il faut ma def tuub bi, il faut ma def tuub bi. Dafa ragal leen Yàlla, ngeen dellu si Yàlla.
Il est 5 heures Demal waajal fajar.
ngeen dem topp yonentam, ngeen topp ngeen bàyyi Bidaa, bokkaale, ngeen dem jaamu Yàlla, ngeen topp sunna. Ndax leer na. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah. Lépp di ñëw si gannaaw yonent bi bidaa la. Ku si dee, yonent dafa la sori ma, yonent danaan ne sori ma, sori ma. Li la yonent bi wax, ku dee ci bidaa, yonent danaan la sori ma, sori ma. Ku dee ci bokkaale, safara mooy sa dëkkuwaay. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah. Ndax leer na. Tuub ngeen, tuub ngeen dellu seen borom, ngeen bàyyi caaxaan. Ndax leer na. Tuub.